Nañu mën a jël.
Daan champion champion.
Waaw, noonu la demee nag.
Ñan nga bëgg a bëreel?
Pakala bu Mbuur, ñu ngi dox sama combat moom, doon nañ ko dox. Waaw, mu ne dama koy nangul li mu wax parce que moom moo fay combat, moom moo fay grand combat. Dëgg la, mais pour man war na ma mën a may chance ñu bëre, waaw.
Waaw, moom Pakala, waaw, war na la mën a may chance.
Jëm teere amul combat, war naa mën a may chance. Les deux amul combat, war naa mën a may chance.
Combat ak les deux moom neex na moom.
War nañu mën a may chance ma bëre ak ñoom. Bu dee mobiliser rek, man bu ma jógee mbaaw gépp jóg, mbaaw dañuy jóg, Petit Mbaaw jóg, Kër Mbaye Fall jóg. Kenn ëpp ma, mosuma bëreek mbër mu gën ma mobiliser, mosul am.
War na mën a may chance sax ngeen bëri, parce que tey mbër bu entraîné wóolu sa boobu tey, bu la leer na yaa mën Zambala moom, da nga jël xaalis bi rek dem dépense.
Adversaire yi ma fi lim yëpp, adversaire yi ma fi lim nii yëpp, boo leen déggee gars yi, kenn kenn laaju leen. Si nekkoréel laa njëkkee woon moom, Yàlla def na am na combat, mu dem jël marle, topp naa ko 2 ans, mu bañ na du bëreek man.
2 ans moom tam année blanche.
Ma topp ko 2 ans yooyu yëpp, maa ngi ko topp pour bëreek moom. Amoon naa promoteur bu tëgg combat bi, mais waaw, mais dafa bañ na du bëreek man. Comprendre nga? Ngel Jon mu ngi avance Assane Ndiaye, amul ku mu bëreel, adversaire lañ koy wëral. Man pare naa pour bëreek moom, Ngel Jon.
Combat loolu de, mbapat bi derby la, combat ba loolu moom buñ ko tegoon mu ne.
C'est que booy xool ay naataangoo lañ, ay adversaire de taille lañ, ay morom lañ, dañoo war a bëre, ñun ñoo war a mën a neexal làmb. Imagine tey sama combat ak Ngel Jon taxawoon.
Ngel Jon wuyul fii Zambala, wuyul Zambala.
Combat ak Ngel Jon, imagine mu taxawoon tey.
Waxal ak Ngel.
Bool yi jógee bu bool bool yi jógee, lébu yi jóg.
Comme yaa ngi door a wax combat nag.
Barki Serigne Saliou, combat la, ñun ñoo war a mën a bëri, moo gën ñuy gis nga ñuy yootu nii. Gis nga ay pakala, ay les deux gars yi ma la limal nii, gars yi ma la limal, waxuma année balance sax, ku ma si jël dama lay fel jàll. Boucar, man xale bu tuuti la, xale bu ndaw. Ñii ñooy samay morom.
Mu mel ni Zambala am na lu mu yaakaar.
Non, xama daaw ma wax. Zambala koo xam ne daawul wax, mu ne ma woon wax quoi, daaw ma wax, mais il faut que ma wax parce que xaar bi dafa yàgg, toog bi dafa yàgg. Ñu ngi bëgg a nekk mag si làmb ji. 6 ans ko def si làmb, yaa ngi bëgg a nekk mag si làmb ji, comprendre nga.
Ama Baldé def si 12 ans war a bëri combat royal.
Te suñuy morom lañ, ay Ama Baldé, gars yi suñuy morom lañ, comprendre nga? Gënuñu ñoo man mbir mi, waaw. Ak mbër yi, man mbër yi laay blâmer, blâmer ma promoteur, blâmer ma manager, mbër yi laay blâmer, ñoo war a mën a mayante xaalis, nañ jëlante bëre.
Sa combat Ngel Jon moom dama si insister parce que combat bu jaadu la, combat naataango.
Amul adversaire de, amul adversaire. Na jël sama avance ñu bëre, na jël sama avance ñu bëre, am déet.
En tout cas Ngel Jon de ragalul, xaw ma nag Ngel Jon moom ku la xam-xam ne ragaloo.
Ah, du ragal, champion la, champion la, du ragal. Xam nga bokk nañu ay làmb bëre ba taay mbapat, comprendre nga.
Ñaata yoon ngeen bëri mbapat?
Compétition la.
Ñaata yoon ngeen bëri mbapat?
Bëri nañ mbapat ñaari yoon.
Daan?
Daan naa ko ñaari yoon, comprendre nga.
Est-ce que nekkul li nga daan Ngel Jon mbapat moo tax nga am yaakaar?
Loolu compétition la, loolu mbapat la, compétition. Xam nga mbapat da ngay toog benn tàkkusaan nga dem bëre. Bu ma doon limal ñi ma daan si mbapat ñëpp, Boucar, mën naa laa bàyyi nga lim. Lutte simple, mën naa laa bàyyi nga lim ki si kaw ba ki si gën a suuf, ma wax la ñaata yoon laa ko daan.
Franc.
Deux fois.
Ñaari yoon nga daan Franc?
Deux fois laa ko daan, maa ko njëkk a daan Dakar. Franc, gars yi bëri na fi un an yoo xamante ne gars yi mënuñu koo daan, dañ koy puus mu génn rek. Maa ko njëkk a daan, toog si kawam, gars yi mënuñu ko woon daan.
Ngeen dajawaat fan?
Ñu dajawaat Kaolack, ma daanaat ko foofu 5 millions Luc Nicolaï.
Ñaari yoon kese ngeen mës a bëree?
Quatre fois lañ bëree.
Mu daan la ñaar.
Mu daan ma ñaar, ma daan ko ñaar. Te booy xool moom laa gënoon nekkal gaayen si lutte simple. Waaw, dañuy bëre, buñ paree déggante téléphone, comprendre nga? Nga war a xam ne ñun suñu biir on est ensemble, ñoo mën a mayante xaalis. Xoolal li ma la wax, dama ne la Franc équipe nationale lañ xamante maak moom, lañu amee relation, comprendre nga? Bi ñu amee relation te loolu bu ñu dajee dañuy bëre, bu ñu paree déggante waat téléphone, nice, duñ sax commenter si làmba ji ñu bëre, yaa ngi dégg?